Juróom benn ya nga xam ne moom la tere. Wa amma sittatu allati anhaaka anha fal awwalu alxasadu, laa tatamanna an yansaliba xayrun an muslimin aw muslimatin, fa inna alxasuuda laa yasuudu. Wa thani altakabbur, fa inna Allaha tabaraka wa taala yucadibu almutakabbirin bi naarihi in maatu alayhi. Wa thalithu alxirsu, fa inna alxirsa yajurru saaxibahu ila nadamatin azima. Warrabicu alisraaru ala almaasi, fa inna alisraara min alaamati alshaqaawa. Walxaamisu albuxlu, fa inna albuxla yuqarribu ila annaar wa yubacidu min aljanna. Wassaadisu altaswif, fa inna altaswif yufawwitu alxayraati, wa man faatathu alxayraatu wa lam yudrikha shaqiya shaqaawatan la saadata bacdaha abadan, waliyaasu billahi taala. Radiyallahu taala anhu. Juróom-benn yii la tere, juróom-benn yii la tere murit bii ko laajoon. Mu ne ko juróom-benn yi ma lay tere, ba ci njëkk mooy añaan. Bul yéene kenn xéewal gi Yàlla wàcc ci moom mu naax saay. Benn jullit bul ko yéene xéewal ga Yàlla wàcc ci moom mu naax saay. Loolu mooy añaan. Yàlla ku bari le la, ñaan ko mu may la li nga bëgg, mu faj sa aajo nim faja aajo kee. Waaye bul am yéene ci sa xol kee xéewalam gi dagg, mu ñàkk ko, mu tumurànke comme yow. Déedéet, ñaanal Yàlla moom mu sax mu yàgg ko xéewalam tam jik ko, waaye yow Yàlla jox la, ndax Yàlla du jeexal. Mu xamal ko ne ko te xamal ne ki añaan du tane mukk ci maasam. Foo ko fekk rek boroom xol bu tàng lay doon, foo ko fekk gannaaw lay xal di jëm, ndax dafa bañ xéewalu Yàlla sax ci ay jaamam. Gannaaw bu Yàlla xoolee ba mu neex ko kii mu wàcc xéewal ci moom, moom mu yéene mu deñ. Kooku daa mel ne Yàlla la ko séqal. Kon añaan noonu la bone, añaan noonu la yéemee. Ci feebaru xol yi moo tax mata wattandiku ci la bokk. Te feebari xol yi nag, feebar bu ci nekk nit mën naa xeex ak moom ba génn ko ci moom. Waaw, boo ne feebaru xol dañuy jàpp ne gannaaw ca xol la ne kenn mënu ci dara, waaye déedéet, feebari xol yi mën nañ koy xeex. Boo demee ci boroom xam-xam yi comme Ihya Ulumuddin lil Imam Xasali, feebaru xol bu ci nekk jël na ko benn par benn, leeral ko ni ngay xamee ne am nga bii ak boo ko xamee ba noppi noo koy xeexe ci yow. Kon lam ko njëkk a tere mooy moytul ba bul iñaan. Ñaareel bi mooy rëylu. Nee na ko Yàlla day dana mbugal ñi rëylu ci sawaraam suñu faatoo ci rëy googi. Kon rëylu ci yi ñu war a xeex ci la bokk. Ñetteel ba mooy xër, ndax nee na xër day xëcc boroom jëme ko ci rëccu gu mag. Xër mooy loo am xeeb ko, nga xam ne loo bëgg-bëgg mbir, boo demee ba Yàlla jox la ko dootoo ko gis, da ngay bëgg la ca wàlla. Loolu mooy xër. Xër coono bu rëy rëy lay jural borom. Ñeenteel ba mooy sax ci mooy Yàlla. Yàlla ci Yàlla musal. Nee na ko sax ci mooy Yàlla day ci màndargay texee di la bokk, ci màndargay texee di. Képp koo xam ne am na mooy Yàlla goo xam ne mënoo koo ba, jéem nga jéem mel ni mënoo koo ba, jàppal ne loolu de boo ca saxee ba dee ca, bu la Yàlla jéggalut doo texe, ku texee di ngay doon. Kon képp ku ne ci mooy Yàlla, bu mu wóor la lii ak mooy Yàlla la, xeexal ak sa bakkan ba tàggoog moom ba jóge ci. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa boole ci yi muy tere, yi mu tere mbokk mi mu doon laabiire, sax ci mooy Yàlla. Juróomeel bi mooy nay. Mu ne ko nay day tax a jege sawara, day tax a jege sawara, waaye day soril ajjana. Mooy juróomeel, muy nay. Nayit lu ñuy xeexal la. Juróom-benneel bi mooy niig niigal, maanaam di bëgg a def lu baax waaye di waaj tey suba ëllëg ngoon ba waxtu woo weesu, wala ba lam doon jëriñ dootu ko jëriñ. Kon niig niigal, li ngay bëgg def lépp gaawal nga def ko, ndax xamoo kañ la Yàlla dikk akub dogalam. Kon niig niigal Sëñ Tuubaa da ko dañu koy tere. Waaw.
Nee na néeg-néegal day tax nga ñàkk lu baax, day dox, dalay xañ barke, dalay xañ aw yiw. Ah, te kat ku aw yiw, ku aw, maanaam ku xañ, ku ñàkk aw yiw te dabaataloo ko ba faatu, da nga texe ak texe di goo xam ne ak texe mënu caa tege. Yàlla ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, juróom benn yi Sëriñ Tuubaa di moytuloo ku ne, añaan la ca njëkk, teg ci rëylu, teg ci xër, teg ca nuur ci bàkkaar, teg ca nay, waaye teg ca niig niigal, niig niigal. Juróom benn yi ku nekk daa war a fexe ba moytul ko sa bopp. Waaye buñ fàtte juróom yee nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa digle. Mu am nag lu mu tëjee waxtaanam woow yi, ñu ngi ko titré Tatimmatun wa mimma yu'inuka ala fi'li kulli ma amartuka bihi wa tarki kulli ma nahaytuka anhu attafakkuru walfiraaru min alkasal wa tarku iltifaati ila alxalqi fi ibadatika wattilaawatu wa aklu alxalaali wajtinaabu mujalasati dallin almudillin wal iqaanu bi anna kulla ma nawaytahu li axiika min alxayri fa innaka tanaaluhu min Allahi tabaraka wa taala. Altawaaduu wal iktifaau bima rasaqaka Allahu taala min alxalaali wa taajilu tawba mata aznabta wa icaanatuka axaaka almuxtaaji ala ma yacbudu bihi rabba mimma la yadurruka. Wa hada kulluhu la yakunu illa bi tawfiqi Allahi taala. Wallahu almuwaffiqu lissawaab wa yantaficu kullu muwaffaqin bi hada aljawaab. Wassalaam. Radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaati yi, li ma doon wax ci njàngale ba ñu toogee ba léegi di fàttali ay ndénkaaneem, amul benn bis bu ñu fi wax wax boo xam ne njariñ la jëm na ci kenn wala mu jëm ci ñenn, ci ñépp la jëm. Njariñ li du màggat, du nekk loo xam ne day dem ba njariñam wàññeeku, déedéet. Lam jariñoon ba mu koy wax ca bis bu njëkk ba, loola la jariñ te wala sax njariñ la yokk. Te it wax yi bu ko jariñee dara mooy tuyaaba ji ko ci Yàllay fay, waaye defu ki muy sant ak bañ a defam amu ci lu koy jariñ moom. Boo ci génnee tuyaaba ji, tuyaaba jim ci am ci santaane gi lu baax ak tere gi lu bon. Lu baax moom ku ko santaane, bu ñu defee wala bu ñu defut, da nga am tuyaaba. Lu bon ku ko tere, moo xam ka ngay tere bana wala bawut, da nga am tuyaaba. Waaye moom radiyallahu taala anhu, dama bëgg wax ne da doon digle ngir njariñul doomu aadama yi, ngir lislaam gën a see ci xol yi, ngir gën a lislaam gën a yegg ci maanaam deret yi, bañ man koo dund, bañ mën a naq suñ bopp ci diine ji. Moo tax mu ne ko bokk na ci li lay dimbale ci def li ma lay digal ak bàyyi lii ma la tere, bokk na ci li la ciy dimbale nga xalaat, nga jëfandikoo sam xel, te it nga fexe ba daw moytu tàyyeel ak bàyyi geestu jëm ci mbindeef yi ci say jaamu Yàlla. Li ngay def ngir Yàlla bu ko gisloo kenn ku dul sunu borom. Te it ngay xalaat, boo xalaatee xel lu baax la, làmp la bu Yàlla teg suñu loxo, bëgg ñu du ci niitu. Boo ci niitoo rek mu teg la yoon. Kon nee na nañuy jëfandikoo suñu xel. Foofu it danaa fi fàttali lu ñu miin a wax: gëm te gëmm. Mbokk yi, gëm gu ànd ak gëmm baaxut. Gëm gu ànd ak gëmm baaxut. Loolu Alxuraan digliwu ko, Sëñ Tuubaa mësu ko digle. Ak luñ ci mën a jublu, mën nañoo am lu ko gën. Gëm te xool, gëm ba noppi di xool. Jàng mënta ànd ak gëmm, jàng mënta ànd ak gëmm. Kon gëm te gëmm, nañ dindi gëmm ji, nañ ko supprimer, nañ ko effacer, nañ ko far. Gëm tey xool. Te loolu siiw na, am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp ba léegi. Yenn nettali boo gisee muy jàll, gëmm googu lañ gëm, gëmm googu lañ dem ba ñu bari ci ñun gëm ko. Gëm te gëmm baaxut, dañ nan gëm tey xool.
Ne ko ngay xalaat, waaye ngay daw tàyyeel, waaye ngay daw geestu jëm ci nit ñi. Nit ñi boo leen dee bàyyi xel, bëgg la ngay def ñu gis ko, na nga mel ñu apprécier ko, boo baree julli ñu wax ko, boo baree koor, boo loo def ñu di ko bàyyi xel. Nee na loolu boo koy def doo dem fenn. Li ngay def, won ko ka nga xam ne nga won ko ko ak nga bañ ko woon ñooyam, faaw dana ko gis te moo lay fay. Mbokk, Yàlla moo nuy fay, kenn fayul Yàlla nuy fay. Li nuy jéem baax na wala baaxut, mel na ne Yàlla bëgg wala melu ni, nan ko won kanuy fay, muy sun Borom jàlla jëlal was. Kenn fayu fi nit nag, Yàlla mooy fay ñëpp. Lu fi waay def ci lu baax, bu la Yàlla fayut doo am. Lu fi Yàlla def ci lu fi ab jaam def ci lu bon, bu la Yàlla jéggalut, loola dana la topp ba bis penc. Kon Yàlla muy jéggale, Yàlla muy bind tuyaaba yi di ko séddale, nan ko won, nan ko gisloo, nan ñaan mu dimbale nu ba sun jaamu Yàlla yi ñu di ko sellal. Waaw, boobu joxoñ la Sëñ Tuubaa jox kii li koy dimbale ngir mu topp ay ngir mu dégg ay ndigalam, bàyyi yii mu koy tere. Nee na mooy mu jëfandikoom xelam di xalaat, te it daw tàyyeel, te it wattaniku geestu mbindee fii ci ay jaamu Yàlla, te it di jàng Alxuraan lu bari, waaye di lekk lu lew ak lu xalaal, di lekk lu lew, waaye di wattandiku toog ak ñi réer tey réeralaate. Na nee na nga wattandiku ko, ah, waaye te na la wóor na lii nga yéene sa mbokk, ah, mënoo caa mucc. Lii nga yéene sa mbokk moom la la Yàllay defal yow mi ko yéene, ah. Te it ngay toroxlu. Toroxlu mooy wàcce sa bopp. Jàppal na yow nit nga comme nit ñi ci des, ab jaam nga ci Yàlla comme jaam ñi ci des. Nit nekkul nag lu ëpp jaamu Yàlla. Nekk jaamu Yàlla, boo ko nangoo, jàppal na yow kenn tiimatul, kenn ëppaleetul. Waaye nee na ko nga boole ci di doyloo li la Yàlla jox, doylu li la Yàlla jox ci wërsëg, nga doyloo ko. Waaye ngay gaaw di tuub say bàkkaar, ngay gaaw di tuub. Taajilu tawba mata aznabta. Saa soo taqee nga gaaw fomp ko, saa soo tarxiisee wala nga juum wala nga rëccale, gaawal nga jégglu Yàlla. Ngay dimbale sa mbokk it ci lu koy yombalal ak jaamu Yàllam, tey wattande ko bañ koo lor. Nee na ku yi yépp nag, jàppal ne mënoo koo am ci lu dul tawfeex sunu Borom. Neen mu ne ko Yàlla mooy tawfeexal jëm ku ne ci ak jub. Te it képp ku ñu tawfeexal nga jariñ, nga jariñu. Maanaam lii mu ko digal lépp ak lii mu ko tere ak conseil yii mu ko jox ne ko mooy tax def lee yomb la, bàyyi lii yomb la. Nee na ko sama wax jii kat wax ju am solo la, waaye bu antu tawfeex sunu Borom du yomb, doo ko mën a topp. Moo tax mu ne ko wa hada kulluhu laa yakunu illa bi tawfiqillahi taala, wallahu almuwaffiq lissawaab, wa yantafiu kullu muwaffaqin bi hada aljawaab, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaat yi. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu ñu delloo rekk ci li nga xam ne mooy xel mu sell, bu ñu delloo ci li xel mu sell, danañ xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu juróom-benn yi mu digle moom rekk la Yàlla digle ci Alxuraan, moom rek. Yonente bi li muy bari bari wax ay leeral am njàngale génnul juróom-benn yii Sëñ Tuubaa digle. Waaye yi Yàlla tere rek mooy yi Sëñ Tuubaa doon fàttali. Yonente bi ñëw na fi, leeral na yim ci mën a leeral lépp. Mbooleem jàngalekat bu fi mas a jaar di wax ci turu lislaam, juróom-benn yii rek nga doon fàttali yi muy yi ñu digle, waaye juróom-benn yii rek nga doon fàttali muy yi ñu tere. Mu tekke nag efficacité, maanaam ak jàppandal goo xam ne moo lay yombalal nga jaar ca yoon wa, di def la nga war a def, waaye di wattandiku la nga war a wattandiku. Mu jox ko ay ndigal, jikko yu baax nit ki mën a yor ba leeram di yokk, lëndëmam di wàññi ko. Boole na ca wattandiku tàyyeel, tey di jëfandikoo sa xel mii la Yàlla jox. Am xel de su ko neenal, waaye li ngay def nga gis loo ko Yàlla, waaye ngay jàng Alxuraan lu baree bare bare, waaye fexe bay lekk lu lew, waaye di wattandiku toog ak ñi réer tey réeralaate.
Ndax jataay boo xam ne ñu réere fa ne di wax waxi ku réer day sànk waxtu. Waaye nga xam ne it sa yéene ji na nga ko rafetal ci sa moroomi jaam ñi, ndax loo yéene loolu la Yàlla defal. Waaye ngay gaaw di tuub say bàkkaar, bul bàyyi bàkkaar ba mu def ay jal ci sa kaw, déedéet. Foo toll del fobeere, del fomp, del fóot, del raxas, ndax mooy tax benn du fa fanaan, benn bàkkaar bu ko fanaanoo. Foo toll del jéglu Yàlla. Mu xamal ko ne ko lii mën a sant nag moo lay yombalal lee, waaye lii nag li koy yombal mooy tawfeex suñu borom. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ci tawfeexam. Loolu lu ama ama am solo la. Macha Allahu, dénkaana Sëñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, dénkaane la boo xam ne amut moroom, dénkaane la boo xam ne njëriñam kenn mënuta wax fu mu dale ak fu mu yem, adduna la. Kon maa ngi jàll ci ba tey, maa ngi yor ci sama loxo téeréeb wasa min wasaaya Cheikh al Xadim, daayira Rawdu Rayaahin dajale ko, silsila min samaraat rawda raqmu 7. Maa nga jëm ca page 214, page 214, page 214. Boo fa demee da nga fa fekk wasiyatun li Saalih Abdullahi Sarr, wasiya li Saalih Abdullahi Sarr. Gis nga Sëñ Tuubaa ni mu fonke woon mag ñi nga xam ne gàddaay yoon nan seeni kër yenu juddoo yaroo fa fekk si ko. Wasiya li Saalih Abdullahi Sarr feeñ na ci góor Yàlla yi nga xam ne yépp fekk si woon nan ko, ànd ak moom liggéey bi, ànd ak moom liggéey bi. Ñu bari ci ñoom ba ñuy ñëw mënoon nañoo toog fañ toog, waaye gisoon nañ ne duñu toog mukk di seetaan kii, duñu toog mukk te jaxasoowuñu ak kii, ngir mu gën a yokk seen leer, ngir mu gën leen a jubóole ak seen borom. Ndax Yàlla xamal na leen ci seen leeru xol daraja ji nga xam ne lenn ci daraja ji nga xam ne Yàlla jox na ko magum jëmm bu demee bay gàddaay. Te am na ci ñoo xam ne ba ñuy gàddaay seen kër lañ tas, ñëw fekk si ko. Te booba ñoom kenn ci ñoom du xel yu ñor lan yoroon, te amoon it ay tolluwaay, amoon it luñ bëgg. Abdullahi Sarr mi moom ku sëñ bi fonkoon la. Maa ngi ñëw ci dénkaane ba, ñu ngi ko titré wasiyatun li Saalih Abdullahi Sarr. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd, fa inni usallim alayka ayyuha al axu saalih Abdullahi Sarr, waqaana Allahu wa iyaaka ahwaala yawmin tataqallabu fihi alqulubu wal absaar, bijaahi nabii sallallahu alayhi wa sallam wal muhajirin wal ansaar. Summa usiika wa aqulu wa min Allahi arjul qabul. Dégg nga, macha Allahu, ubbite gi ni mu neexe, waaw, ni mu neexe ak ni mu amee ay kii, ay daaneel yu tollo. Al axu Saalih Abdullahi Sarr, yawma tataxallabu fi alqulub wal absaar wal muhajirin wal ansaar. Gis nga, kon man nag mag mi du kuma miin. Wax dëgg Yàlla, seet naa seet këri caareen yi nekk ci ëttu murit, Abdullahi Sarr bokkul ci ñi ma miin. Waaye moom daal, macha Allahu, ah, Sëñ Tuubaa wax na ci moom wax yu rëy. Yaa xillu, yaa xillu, yaa muriidu Abdullahi, laa zilta majzuban li baabillahi.
Maa ngi ñaan kuy dégloo te xam ko, xam Sëriñ Abdullahi Sarr mi Sëñ Tuubaa defal dénkaane bi, nga dolli ma ci leeral bu ma nee nekk ci antenne direct bi ngir nit ñi gën koo xam. Ndax boo nee sëñ Mahmoud Mbegere, ñu bari xam nañ ko. Boo nee woon sëñ Mbay Sarr, ñu bari xam nañ ko. Boo nee, maa ngi fàtte waaye moom itam ñu am na daal ay këri saareen, ay këri caareen yoo xam ne macha Allah ñu xam lañ ci ëtt bi. Waaye maa ngi sàkku daal ku dégg, ku mu fekk ngay teewlu te nga xam jëmm ji nga woote, wax ñu moom moo dëkkoon barab sàngam, moo nangam fii la bokk, fulaan sàngam ñooy waa këram. Loolu boo ko waxee rek ñu daal di xam. Yaa Sëñ Tuubaa neen: yaa xillu yaa muridu Abdullahi laa zilta majzuban li baabillahi. Kon sëñ Abdoulaye Sarr mi majzub la woon. Majzub mooy koo xam ne dafa majzub, moom mënta ñàkk baatin. Majzub saalik, buñ delloo ci ñaari baat yi ñuy dendale, as saalik wal majzub. Saalik mooy koo xam ne man naa seet fu muy teg tànkam ak nam ko fay tege. Waaye majzub mooy koo xam ne dafa mel ni maanaam ku yore yen bu diis. Majzub mooy koo xam ne dafa yore yen bu diis boo xam ne aw doxinam léeg-léeg mën naa wuuteeg doxini nit ñi. Waaw, en tout cas Sëñ Tuubaa wooy na ko yaa xillu, yaa xillu, wooy na ko yaa muridu, wooy na ko laa silta majsuban. Yàlla boo deñ di nekk ku ñuy xëcc ci yoonu Yàlla. Maa ngay wéy ca taalif ba. Taalif ba 10 bayt la ak benn. Kun zamtisaalin wajtinaabin abada li amrihi wa nahyihi tukfar rada. Ba tey dénkaane Sëñ Tuubaa, lu leerut du ci nekk. Loo xam ne da nga naan lii nu ma koy def, lii mooy lan? Déedéet, lu leer nañ. Loo mën a gis ci Alxuraan, mën a gis hadis bu koy leeral, loolu la Sëñ Tuubaa di santaane. Daraam génnul diine lislaam, daraam génnul diine lislaam. Lu leer nañ, lu ne fang, lu ne watt lay wax. Ku ko déglu mën a daal di jëriñoo ca saasa ci ay waxam. Déglul gannaaw bu mu ko ne: yow xarit bi, yow ki bëggul ku dul Yàlla, Abdullah, yaa Abdullah, Yàlla boo deñ di doon ku ñuy xëcc ci buntu Yàlla. Mu tekke nag ay digle: nekkal di topp ndigali Yàlla yi te di wattandiku ay tereem faw bu ci jóge. Deel topp ay ndigalam. Kun zamtisaalin li awamirihi wajtanib nawaahihi. Nee na yii boo ci saxee, di topp ndigali Yàlla yi, di bàyyi tereem, boo ci saxee tuk fa kon fegaleef la arrada alkane. Sëñ Abdoulaye Sarr lay waxal de, waaye ku ne ci nun bu ko neexee mu nekk tey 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 am Abdoulaye Sarr. Ku ne ci nun bu ko neexee mu nekk am Abdoulaye Sarr. Nii lañu Alxuraan waxe: ku topp ndigal Yàlla yi te sax ca, ànd ak yéena ju sell, bàyyi tereem te di ko gën di sori, boo dee dugg àjjana. Ku la fa njëkk dalaa njëkka de. Kun zamtisaalin wajtinaabin abada li amrihi wa nahyihi tuk farrada. Boo ko defee tuk farrada, boo saxee ci ndigal yi, di gën di moytandiku tere yi, di ko gën di sori, kenn bañ la faa séen ba di la fa gis. Boo saxee ci lii sa giirug dund, toog fa rida, toog fa arrada, toog fa def na fegalaf la arrada alkane. Fa in tudim sayda rashadi wa tuqa tanal bi idnillahi majdan wartiqa. Nee na ko soo saxee ci rëbb lu baax, soo saxee ci sàkku ak ragal Yàlla, nee na incha Allah ci coobare sunu Borom, soo saxee ci yii da nga am moos teraanga aku kawe. Yii boo ci saxee da nga am teraanga aku kawe. Fa in tudim Tayda rashadi wa tuqa tanal bi idnillahi majdan wartiqa. Wala tarum min xayrihi xada watar wa min siwaahu laa taxaafanna darar. Radiallahu anhu. Cheikh Ahmadou Bamba nee na Abdullahi Sarr, bul sàkkoo pajog aajo ci kenn ku dul Yàlla. Bul sàkku lenn looy xëcc, bu ko sàkkoo ci kenn ku dul Yàlla. Bul sàkkoo jiñ lenn loo ragal, bu ko sàkkoo ci kenn ku dul Yàlla. Wala tarum min xayrihi min xayrillaahi xada watar. Pajog aajo bu ko sàkkoo ci kenn ku dul Yàlla. Bul sàkkoo jiñ lenn loo ragal, lenn looy séentu lor, bu ko sàkkoo jiñ ci ku dul Yàlla. Wa min siwaahu laa taxaafanna darar. Laa tarum xadaa watar min xayrihi wala taxaafanna darar min siwaahu. Loolay wesar wi. Wala tarum min xayrihi xada watar wa min siwaahu laa taxaafanna darar. Ma ngay wéy: laa taltafit ila al wara inna al wara lam yamliku nafan wala durran yura. Radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa nee na laa taltafit ilal wara, bul bàyyi xel mbindi fi Yàlla yi, bu leen di geestu, bul bëgg ñu gis la yeñ lay taxé. Nañuy apprécier say jëf ak saw doxin, bu mu la yitteel la ñuy wax ci yow, bu ko déglu, bu ko déglu, ndax ñoom kat moomuñu lor, moomuñu njariñ, xamuñu fu lor nekk bay lor kenn, xamuñu fi njariñ nekk bay jariñ kenn. Laa taltafit ilal wara inna al wara lam yamliku nafan wala durran yura. Mbokk yi, fii lii ku ko xam da nga noppalu, lii ku ko xam da nga noppalu. Lii lanu Alxuraan jàngal, lii lanu sunna jàngal, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Sëñ Tuubaa lii la doon dund, bëgg nag ñu fekk ko ci lii nag, ndax noflaay bi ko Yàlla def, gëm gi mu am, ñu am ko. Ñun ñu koy tuddoo di woote ne mooy sunu sëriñ, bëgg koo jege, mu jaral ñu ñu bàyyi sunu ëtti baay ak sunu ëtti maam, ñëw fekk si ko. Nan ko roy, nan ko déglu, nan ko roy ci ni mel. Waaw, nan ko roy ci ni mel, nan jéew mel ni moom. Bu ma kenn ne du nit, bu ma kenn ne du nit, danañ ko wax, waaye bu ma man bugguma dégg boobu baat du nit, déedéet. Loolu seytaane rek la. Mbaax gam baaxoon, bëgg ga Yàlla, bëgg ga julli, bëgg ga koor, tabe gi, fonk gi doomu aadama, ragal gi Yàlla, loola mën nañ ko roy, te looloy jikko. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla ba muy tagg Seydina Muhammad, ca lam ko taggi muy jikko. Manes na ko roy, manes naa jàng ay jikko benn par benn di ko jéeme def ci yow. Kon bokk na ci li nu seytaane nàmpal, bëgg nu jël ko, nangu ko. Diw du nit, nit ku baax ku ne mun nañu du nit, ñii duñu nit. Waaw, seytaane bëgg nañu gëmloo ne nit ñu baax ñii ñu war a roy duñu nit. Ku dul nit nag deesu ko roy. Ah kay, dañ leen a war a roy, dañoo war a fexe ba nàmp ci seen jikko yi. Loolu moo nuy jariñ, loolu moo nuy jariñ. Laa taltafit ilal wara inna al wara lam yamliku nafan wala durran yura, bal iltafit li amri sil jalali wa nahyihi wada dhawi dalali. Sëñ Tuubaa moo ñemee dëgg. Bul amal, bul bàyyi xel nit ñi, bul déglu la ñuy wax ci yow, yemaleel ku la tagg ak ku la xas. Yow dellul ci li Yàlla digle ak la mu tere, nga natt ca sa bopp, nga xar ca sa tànk tubéy, nga rey ca sa bopp. Geestul jëm ci sunu boroom, deel fexe ba xam lam lay digal, nga ne ca di ko def, tey sellal yéene ji, yem tere nga di ko bàyyi te di ko gën di sori, te nga bàyyi nag ñu réer ñii tey réeralaate. Wada zawi dalal, wada nga teg fi ni tege Zawi dalal, borom réer yi. Bal iltafit li amri sil jalali wa nahyihi, wada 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 zawil jalal zawi dalali. Aka bari ci nun ñoo xam ne dañoo réer di réeralaate. Ñoom ñoo lay wax ne ñu baax ñi duñu nit, kenn mënu leen roy ba dab leen, duñu nit. Yàlla mi leen bind rek moo leen xam. Waaw, yow nag nga daal di nag naa ko ne ah kon man naa fexe ba wut feneen fu ma bokkutu rek, fu ma jaar. Ah kay, loolu pexem saytaane la. La ma waxoon ca gannaaw, gëmm gee baaxut, pexem saytaane la. Ñu baax ñii ñu war a topp na war leen roy wala jéem mel ni moom, ah ku ñu bëgg gëmloo ne du ñu nit, kenn mu leen roy ba dab leen, pexem saytaane la. Waaw, dab leen c'est pas important, taxu ñoo jóg. Nañ jéem a baax rek, jéem a baax. Moom wax na léegi sëñ bii mu doon waxal ci gannaaw, nee na ko yii ma la sant ci lu baax lépp ci tawfeexe sunu borom nga ko mën a amee. Kon mbokk yi, nañ jéem ba noppi yaakaar tawfeexe sunu borom, nañ jéem a góorgóorlu tey séentu tawfeexe Yàlla. Lu Yàlla yombal mu yomb. Loolu moom moo ko wax ci gannaaw sëñ bi mu doon waxal ki ñu jóge léegi ci yoo xam loolu la ko wax. Kon loolu kon moo am solo. Loolu mooy liñ war a.